Tam daf ciy feeñ. Taawam Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ko njëkk a wuutu, yenant bi la ko tudde. Mouhamadul Fadilu, yenant bi la ko tudde. Mouhamadul Lamine Baara, yenant bi la ko tudde. Mouhamadul Bachir, yenant bi la ko tudde. Sëñ Abdourahman, sëñ Abdoulaye borom dër bi, yenant bi la ko tudde. Seyduna Sëriñ Saalix, yenant bi la ko tudde. Sëñ Abdul Ahad, yenant bi la ko tudde. Abdul Qadiri, yenant bi la ko tudde. Mouhamadul Mourtada, yenant bi la ko tudde. Abdul Jamil, yenant bi la ko tudde. Abdul Muhayminu, yenant bi la ko tudde. Hamidun, yenant bi la ko tudde. Kon mën nañ koo topp. Abdou Samad, yenant bi la ko tudde. Kon feeñ na ci turi ay doomam. Bi ci topp, nga dem ci ay xasaayidam, nga gis mu jagleel yenant bi ay xeetu xasaayid yoo xam ni ay salaawaat lañu, dañ koy julli ci turu yenant bi. Te Yàlla moo waxoon ni: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Yàlla ak ay contingent, Yàlla ak ay malaaykaam dañuy julli ci yenant bi di ci sërmal. Kon yéen ñi gëm Yàlla, julli leen ci moom te sërmal ci moom. Kon loolu tax na Sëriñ Tuubaa defar ay xasaayit yoo xam ni mënuma koo lim ci benn jataay mu jeex, waaye lépp ay salaawaat la pour julli ci yenant bi. Te cofeelam moo ko yóbbee. Kanzul Muhtadin ci la bokk, muy banque yi ñi nga xam ne ñu ngi jéem a jub de tege ci yoonu yenant bi. Te boo demee ci xasida googu, lépp salaatu ala nabi la ko def. Bidaayatul Xidma ci la bokk. Boo ci demee, lépp cofeelam ci yenant bi, salaatu ala nabi la ko def. Durusa miinu, boo ci demee, lépp julli ci yenant bi la. Téere bu ñuy wax Mawaahibul Ilahiya, da ngay fekk muy julli ci yenant bi, di ko bàkk ci yi ko Yàlla may diggam ak yenant bi. Muxaddamatul Xidma, boo ci demee, lépp julli ci yenant bi la. Te téere boobu jullee na ci yenant bi ay tur ba employé yeneen làkk, comme làkk hébreu, di julli ci turu yenant bi ci làkk hébreu. Muus muus ci la bokk, taaba taaba ci la bokk, barax liit ci la bokk. Barax liit mooy firi le paraclet, le sceau de la prophétie. Sëriñ Tuubaa julli na ci allahumma salli wa sallim alal barax liit ngir bëggam yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Nga dem ci xasida gu mel ni Mafatihul Bichri wal amni wal janna fii salaati wa taslimi ala muqimi sunna, julli la ci yenant bi. Nga dem ci Jaalibatul Maraaxibi fii aajilin ka aajilin li raaxibi, julli la ci yenant bi. Nga dem ci Fawzul Mutiyan, julli la ci yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Nga dem ci Salaatul Awliya, julli la ci yenant bi. Nga dem ci téere bi mel ni Mawaahibu Naafi, muy tagg yenant bi. Nga dem ci Muqaddamatul Amdaax, muy tagg yenant bi. Nga dem ci Nusatul Asiq, muy tagg yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Boo ko teg miimiya yi mu tagg yenant bi, boo ko teg laamiya yi mu tagg yenant bi, bokkut ak xaafiya yi mu tagg yenant bi, bokkut ak xasaayid yi mu tënke ci ismu Muhammad, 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 muy jël miim gi di tagg yenant bi. Bokkut ak bi mu ko tagge ci jikko yi, wa innaka la ala xuluqin azim, muy tëgg bayit par bayit. Demal ci Muxaddamatul Amdaax. Kon loolu dafay feeñal cofeelam ci yenant bi. Nga dugg nag ci biir xasaayid yi, mu lay wax bëggam yenant bi. Mahat mahabbati al muxtaara sayidana hubbil maganiya wal ahlina wal walada, dammi wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana lii sanada. Cheikhul Xadim nee na mahat far na lu far, mu ni mahabbatiyal muxtaara saydana, sopp gi ma sopp yenant bi effacé na ci sama xol sopp ay alal, wala sopp samay doom, wala sopp sama ñoñ, wala sopp sama njaboot, ngir sama cofeel ci yenant bi moo mayetul place beneen cofeel ci leneen lu dul moom. Soppam yenant bi yóbbe na ko mu wax ni: aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu ya baahu nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma ya baahu abaahu. Cheikhul Xadim nee na giñ naa ci Yàlla, man Sëriñ Tuuba, man ak yenant bi ba faw. Dem naa ba lu ma bëgg yenant bi bëgg ko, lu ma bëggul yenant bi du ko bëgg. Dem naa ba lu yenant bi bëgg loolu laa bëgg, lu yenant bi bëggul du ma ko bëgg. Sëriñ Tuuba dem na ba wax ni àgg naa sama diggante ak yenant bi alayhi salaatu wasalaam, dootuma xeñtu, dootuma wut, dootuma roy ci ku dul yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Bëggam yenant bi àgg na ci wax ni: laqad maana man zanna al muqaffa Muhammadan Yuxaaki walidan qad mada aw sa yooladu. Sëñ Tuubaa nee na booy seet fenkat bi dàqa fen, booy seet waxkatu caaxaan yi dàqa wax caaxaan, ñu ni ko kan la Mbàkke? Mu ni du ki ngeen ko teg de, mooy ku njort ci xelam ni jigéen mës naa jur ku mel ni yanant bi, wala jigéen dina juraat ku mel ni yanant bi, kooku moo dàq kàcc ci kàccikat yi. Sëriñ Tuubaa nee na katabtu annal muntaqa qad faaqa man mada wa man yaati wa man fiisa zaman taslimu baaqin wa salaatun xulidat ala allazi saklu nisa ma waladat hëb li rasulillah ya zal qadari muraaduhu bila azan aw kadari ya rabbi ya jamilu ya baaqi hëbilil Mustafa al muna bi xayri rëhëbi. Sëriñ Tuubaa nee na maa signé man Sëriñ Tuubaa ni jigéen mësta andi ci làng gi ku mel ni doomi Aminata ak Abdullahi. Bëggam yenant bi yóbbe na Sëriñ Tuubaa mu ni wa huwa alhabibu allazi ma zaala muntaqaban min afdali nnaasi mus ansha uzul qadari. Kookoy nadbun karimun wariun alimun. Sëriñ Tuubaa nee na kooku di Seydina Muhammad, Yàlla moo ko togg, Yàlla ko préparé, moo gën ci ku mës a ñëw, gën ci kuy ñëwaat. Cheikhul Khadim nee na billahi lam yaati wa laysa yaati misla ibni Abdillahi zil ayaati. Giñ naa man Sëriñ Tuubaa damay waat, la weesu ku mel ni Muhammad ñëwul, li ma teewee ku mel ni moom ñëwul, sama ginnaaw ku mel ni moom du ci ñëw. Lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin sirran wa jëhran fii baraya sama. Maa ngi giñ man Serigne Touba ni mësuta ñëw ku mel ni Muhammad, du ñëwaat ku mel ni Seydina Muhammad. Ñu ni kuy kooku? Mu ni huwal imaamu, kooku mooy njiit li, wa dalilu, kooku mooy tegtalukaay gi, wal umaam, kooku mooy ki nga xam ni mooy sang bi. Sëñ Touba nee na yenant bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ni ko waaw, mu ni Muhammadun zinatu dunya wa lazzatuha sala alayhi lazil bahrayni qad maraja. Nee na yenentu Yàlla Muhammad mooy lii taaru àdduna, lu fi rafet Moustapha moo tax.
Billahi.
Yenentu Yàlla Muhammad nee na mooy plaisir u àdduna, mooy bànneex bi, lu fi neex Moustapha moo tax. Nee na Yàlla na Yàlla mi xar géej gi julli te sërmal ci Seyduna Muhammad. Sëriñ Tuubaa nee na aka neexoon bu yenent bi teg tànkam bu tedd ba war koo teg ci suuf, jël dàll sol ko. Aka neexoon man Sëriñ Tuubaa sama lex bii dallu yenent bi di joggi sama kaw lex, muy jaar ci sama kaw di jàll, looloo ma gënal lu ma am ci biir àdduna. Ñu ni ko bindal yow Serigne Touba, mu ni xaddi jaaltuhu turaba naalihi yaa laytahu lahazani bi fadlihi boog te xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba an shawkatin wa maa yudaayil aqraba. Xaadim Rasul nee na aka neexoon dégg bu waree jam tànku Rasulullah na dajeeg sama lex jamma ba noppi, jiit bu waree fitt tànk Rasulullah na jaar ci sama lex fitt ma ba noppi, jaan bu bëggee matt tànku Rasulullah na jaar ci sama lex matt ma ba noppi, man maa ko war a remplacer ci yëpp. Serigne Touba nee na lillahi juttu lahul yawma bi ruuhi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan. Xaadim Rasul nee na jox naa ko sama lépp, juttu lahul yawma bi ruuhi, sama ruu jox naa ko Moustapha, wal badan sama yàpp yaram bàyyi naa ko ak yonentu Yàlla Muhammad, wa waladi samay doom banaa ko ak Muhammad, wa walidayya sama ñaari weejur maam Jaara ak maam Mor Anta Sali banaa ko ak Rasulullah fii sirri wal alan, ci lu nëbboog ci lu feeñ. Ki ngay woy yow Cheikh Ahmadou Bamba ku mu doon?
Xaadimu Rasul.
Mu ni kooku may woy boobu ba léegi, woykat yépp buñ daje woon bëgg koo tagg, bëgg a wax dara jaam, du tax ñu man ko. Maqaamaatu xayrul xalqi, maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi mughayyabatun fal taqra an surata najmi wa najmi iza hawa ma dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha alamahu sadidul quwa wa huwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana xaaba xawsin adna fa awha ila rabbihi ma awha. Kooku moo tax Sëñ Tuubaa ni maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi mughayyabatun fal taqra an surata najmi. Nee na maqaama yenant bi ku dul Yàlla ump na la, xamoo koo koy kan, kooku amul ku du ko nuru, kenn nuru ko ci dara. Nee na képp ku njotti ni ku mel ni Moustapha dina am, wala ku mel ni Moustapha mas naa am, Sëñ Tuubaa nee dootoo am leer, dootoo tàbbi aljana, Yàlla jéppi na la, Yàlla mere na la, ndax Moustapha rawandoo te kenn lu am moom la. Xaadim Rasul nee na falaa taqi soob na Abdullahi bil fudala Innal kawaakiba yuxfi asinni maaru lil Mustafa xayri xalqillaahi manzil xalqillaahi manzilatun law wujjihat nahwa kullal wara xaaru raamal wara nayla fadlin musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraaru kilta yadayhi la sa'yun tulazimuhu bazlun wa ba'sun liman laano wa man jaaro.
Ndax lan?
Xaadim Rasul nee na bu leen xiyaas doomi Abdoulaye, bu leen ko xiyaasaale ci borom ngëneel bu leen ko tolloole kenn, génne leen ko ci ta ber ko.
di ko tollale kenn, sallallahu
Ñu ni ko lu tax? Mu ni biddiw mën naa leer lool, waaye warta yeb weer. Weer du moroomu biddiw. Xaadim Rasul nee na yenant bi Yàlla may na ko ñaari loxo comme ni mu ko mayee ñëpp, waaye loxo yi wuute na. Loxo ndijooram teraanga la ëmb pour ku mokk mel ni Aboubacar yaakaar ko. Loxo càmmoñ bi jaasi la yor, ku yaree diku mu teg la ci aw yoon. Xaadim Rasul nee na li may tagg boobu ba léegi yenant bi, bu leen tax nag ngeen jàpp ni dama jéem a xamle yenant bi. Kenn mënu koo xam. Laa xasda abdillazi qad xaaza min sharafin li anna zalika aya kulla muftakiri fa kayfa yamdahu xalqun wa xaaliquhu ajram tidaaxan lahu fii muhkami suwari.
Barakallah.
Xaadim Rasul ne kenn du xam jëmm jooju di Seydina Muhammad, moom la bëgg.
Mais lu ne wax na ko Rasulullah. Cheikh Abdoulaye, xam naa bu ñu toppee diggante Cheikhul Khadim ak Seydina Muhammad duñ fi jóge.
Duñ fi.
Loolu wax ma la ay weer, mais ay at lay doon, ndax lu ne wax na ko Rasulullah yi moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Mais Cheikh Abdoulaye, mu bëgg nga wax ma sëriñ bi ñi seede ci moom, ndax waa réew mi Sénégal dong ñoo seede ci Cheikhul Khadim, wala am na ñeneen ñoo xam ni moo xam ay tubaab lanu, moo xam ay arab lanu di làkk arab, nekk ay der bu weex, wala waa Sénégal rek ñoo xam Sëriñ Bamba seede ci moom? Ndax mën nga ñu indil ñeneen ci Cheikhul Khadim?
Waaw, damay jukki rek ne ñi ma xam ju seere ci moom man naa am 10 waxtu duma ko jeexal, waaye ma jukki.
Am na ñeneen?
Waaw, ñu baree baree bari lañu ñu seere ci Serigne Touba, nangu li ko Yàlla defal, ndax Cheikhul Khadim dafa wax ni baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya. Nee na leer na ci képp koo xam ni am na ak wilaaya, ñu koy jiiñ wàllu yi te muy dëgg. Bu fekkee wilaayaam dëgg la, wàllu yi la, leer na ci.